Am na 4 weer, kon mu yokk ca 10 fan képp te bañ ko weesu. Li tax ma ne képp nag, da nga gis ku tënj 4 weer ak 10 fan. Bu fekkee nogay mooy sa magi jëkkër, mu ne la fokk nga ñaawlu 15 fan mbaa 20 fan mbaa weneen weer. Boo déggalee nogay ca loola, weddi nga sa borom ci lii, ndax sa borom 4 weer la wax ak 10 fan. Nogay fexe ba nga dolli ci weer, àdduna tukki na. Da ngeen ko layoo bu yomal xiyaamee, yàgg moom ak seen borom. Wala sax buñ la robee ba nit ñi wan la ginnaaw ba ñibbi, su malaaka yi ñu ne la maa kitaabuka, ban téere mooy sa téere? Boo ne alxuraanul karim, ñu ne foo tegoon sa ténj 4 weer ak 5 weer, foo ko tegoon? Foo teg ténj 4 weer ak 13 fan, maanaam fan yi nga ci teg foo ko teg? Waaw, loolu lu jar a bàyyi xel la ci wàllu tënj. Tënj nag, jigéen ji koy def, bu tànk ba gàttoon na gën a gàtt, bu làmmiñu suufe woon na gën a suufe, bu toilette ba yemoon na gën a yem. Jeex na. Waaye kii tënji Dakar, kii tënji Dakar, ni ko jigéen ñi def ci seen aada yi mook aada yi Amérique ñoo yem. Lu tax? Moo di kuy tënji Dakar, ku ñëw jaale si la rek da lay indil aada yi seen dëkk. Na jigéen ñi cil maxa mbaakol di def, ki jóge cil maxa mbaakol jaale si la, loolu lay wax. Na jigéen ñi calaagay def, ka jóge calaaga loolu lay wax. Calaaga ab dëkk la bu nekk fu la ci wetu Mbàkke. Ka jóge déndey ñëw, la jigéen ñi déndey ñëw def, moom la lay wax. Ka jóge wàkku nguna ñëw, la waa wàkku ngunay def. Moom daal képp ko ñëw jaale si rek, day daal di bëgg a ñëw indi aaday foofa. Sunu magum daara bu ñuy wax Oustaz Ibrahima Khalil Lo, yal na ko Yàlla yokk wér te soqale daara ji, daarul istiqaama, macha Allah. Nee na li tax bu njëkk sëy yi ne woon tekk, góor ñooy xam nu muy doxe, jigéen ña génn woon ci seen loxo ne cell, lu góor ña def baax na. Nee na waaye léegi jigéen ña dañoo xamut ba noppi tey def. Mu ne loolu mënut a ñàkk yàqu, ndax góor ñi dañoo démissionné léeg-léeg ci yu baree bari ci wàllu sëy, bàyyi ko jigéen ñi. Ala kulli xaal, tëñ ji mu ngi noonu. Yiñ lay defloo nag, solal sa dàll jëkkër, del julli te waxtu wi jotut, ku la jaxalut bu la nuyoo bul ko fay, ne la bul fanaan cib lal, bul seetaan télé, bul xeeñoo gët, bul sangu lu dul lundi ak vendredi, bul bokk ak nit ñi lekk, booy julli bul jublu penku. Kenn musul gis lii rek, lépp jigéen ñaa ngi koy def cim tënj. Mbokk yi, tomb boobu nan ko jàng, jàngaat ko. Xam naa ñi ci jege Sëriñ Aadi Ñas, yal na Yàlla yokk ko wér. Léeg-léeg waxtaani fajar yi mu defal leen ci bind yu am solo. Waaw, bind yu am solo. Waaw, yal na ko Yàlla yokk wér, Sëriñ Aadi. Léegi kon ku sa jëkkër faatu noonu la. Léegi tey da ngay dem ci dëj, fekk nogo ya nga toog, xëdi ndimoo nga toog, Astu mbeena nga toog, ndey sàlla nga toog. Lu ñuy toog, ñu ne dañuy firi ndaw si, dañ koy firi. Waaw, daal di fab ràbbu yaag ñoom seen yooyu tiim ko. Dëj bi ñépp yi gis bopp nee na boobu lu xaram loolu. Loolu bokk ci, loolu bokk ci. Dama joxoñ yooyu rek ndax comme ñëwoon na ci laaj yi, indi ci bind boo ko yaatal du wàññi dara. Kii nag jëkkëram faatuwut, da ko wàcc, kooku li muy def moo tudd idda. Nañu moytu it jigéeni Dakar, jigéeni Sénégal sax lay wax, ku mer day wax may ma sama baat. Yaa wax lu rëy, may ma sama baat, loolu ni mu garaawee. Su ko defee ki nga xam ne mooy jëkk ji ne ko may naa la sa baat. Su ko defee boo bëggee ñëw jëlaat sa jabar, mag ñi ne la ñoom lañ jàngoon Mooy ku maye baat, ka nga may baat day wuti jëkkër. Nga ne man fase laa jubloon, ñu la loolu teewoon a fase, xanaa di maye baat. Ndaw si it na man kat dañ ma ñu fase ma laa bëggoon, lu tax ngay ñaan baat? Donc foofu li may conseil jigéen ñi pour ñu noppal fuqaha yi, boroom xam-xam yi jéem a àtte loolu, ku merati da nga naan fase ma. Noté leen ko tey, ginnaaw fase munta ñàkk, te itam fu ngeen toll di xuloog ñoom, ñoom te ñuy xuloog yéen rikk, waaye lu ci waay merati merati bul wax may ma sama baat, danga naan fase ma. Lan mooy may ma sama baat? Baatu sëy mooy dangay paquet sëy bi yépp jox ma. Fase mu njëkk, fasem ñaareel, fasem ñetteel, moom ngay paquet sa jox ma ko, loolu la bëgg. Ah, ñu jox la ko nga ne dañoo bëgg a juboo. Loolu moo indi ñol-ñol ji am ci masala moomu. Kon léegi soo meree rek danga naan fase ma. Yow tam ko góor ki soo meree wutal ay seede ñu toog ñoom ñépp nga fase ko ci seen kanam. Ngeen toog nag fii ba benn weer sa jabar la, fii ba ñaari weer sa jabar la, bu ñetteel weer wi jeexee amatoo jabar. Bu dee jigéen goo xam ne gii dafa mage ba du gis baaxam, wala mu tuuti ba du gis baaxam. Gis nga laay saar wi may jàng nii muy suratu wala ma tiim muy suratu talaaq bi ci yàllay wax mbirum jàpp idda, daf caa jàngale ndeke danañ may jigéen ju tollagul ci gis règle. Ah waaw, ndeke danañ may jigéen ju tollagul ci gis ay règle, nga xam ne juróom-ñaari at la am wala juróom-benni at. Ndax gone yi léegi ku fi am 10 at lu ca tege rek nga tàmbalee am ay ngant. Waa daara yi internat yi xam nañ ci dara ci gone yu jigéen yooyu, dañuy teel a gis baax léegi. Dama xamul nag changement de climat bi la wala lu mu doon, wala xale ñoo précoce, mais y a quelque chose. Waaw, suñu waxtaan waak ndeysaan Imam Mbay Ñang Abu Zara, yal na ko Yàlla yokk wér. Waaw, mu ngo ak kon jigéen ji tuuti ba du gis règle moo jigéen ji mage ba gisatul ñooyam nu ñuy jàppe idda. Jigéen ji tuuti ba du gis règle, nga xam ne 5 at la am ñu maye ko, mbaa juróom benn mbaa juróom ñaar. Boo ko waxee nag léeg-léeg ñu ne la ah loolu pédophilie la, loolu ëpp na di wax. Ginnaaw maye dugg na ci rek kenn waru koo tuddee pédophilie. Ginnaaw maye dugg na ci. Maa ngi nii, maa ngi jàkkaarloo pëncum laayeen. Waaw, xam naa Cheikh Baytir ko dem mi ngi nuy seetaan wala ñu mel ni moom, daayiratu zaahirina wa daayiraati, ñoo xam ne bu ñu ngéntee ba ca ngoon maye la, bu ñu ngéntee ba ca ngoon nga jublu penku di sànn. Lu am solo la te bind yu am solo yu nekk foofu ci penc moom. Kon nag ki ñu maye mu tuuti ba gisul règle gone la, ak ki nga xam ne weesu na règle, ñoom ñaar ñooyam àtte. Wallaa'i ya'isna min al-mahiidi min nisaikum in irtabtum fa iddatuhunna thalathatu ashhur wallaa'i lam yaxidna. Waaw, mu ngoog nee na jigéen ñi nga xam ne dañoo toll ci di gis baax wala dañoo weesu fu ñuy gisee baax, ay weer lañuy konte ci weer wi ñuy notte ci doxinu weer wi. Gone gi nga xam ne gone gu jigéen la ñu may ko jëkkër te tollagul ci gis baax, noonu la. Waaye sunu penc dañu nee na dañuy xeex loolu, sëy yu teel yi. Léeg-léeg sax ma dégg ku ne mariage d'enfant, loolu kenn du ko wax, parce que bi nga koy wax rusal sa yonent ba sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne Lu mu wax noonu la, num def noonu la. Wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Bu téere yi bind ci ne Aysa ak as ba mu dugg néegam, nga bëgg a indi as bu tol noonu di xas ki ko def, yëgal ne yaa ngay waxaale Muhammad sa baat yooyee, boo ko yëgee boo ko yëgul. Te loolu ab jullit du ko def. Gis nga teel a sëy lu baax la ci jigéen, lu baax la ci pénc mi. Teel a sëy. Yéex a sëy kay lañuy wax moo baaxut. Yéex a sëy boobu baaxut. Am 35 at ñu door lay maye. Loolu am doom ci voie normale yombut foofu. Am doom ci voie normale fi mu yomb mooy kiñ teel a maye, foofu lay yombe, waaye du yombe fii. Léeg-léeg ñu ne la docteur yi ne nañ cër yi matut. Foofu boo jàngee suratul mulki da nga xam ne loolu ñu wax cër yi matut mën naa dàqu. Lu Yàlla wax, xalaqa sab'a samawaatin tibaaqa maa tara fi xalqi rahman min tafawut farji'il basara hal tara min futur thumma arji'il basara karratayn yanqalibu ilayka al basaru xaasiran wa huwa xasiir. Bu fekkee ni ma tare noonu la. Borom bi nee na amut lenn lu mu bind nga mën caa dem gis ci erreur, amut. Kon su bindee gone gu jigéen, keroog ba mu gisee póot ay régalam, keroog la Yàlla yëg ne yëgale ne cëram yi mat na. Ndax bébé du gis règle, enfant du gis règle. Bis ba mu gisee réglam la alxuraan validé na kii ay cëram mat na, ku ko duggal, ku ko dugal néegub sëy mu am doom, te du ko ñu dara nag. Au contraire, kooku mooy ki teel a sëy. Ki yéex a sëy boo moytuwul feebar yu baree bari ci pénc mi yoo xam ne ñun ñépp a koy dégg. Cancer nangam, cancer nangam, canceru ween, waaw, canceru col, yu ne lañ ciy dégg, yu ne lañ ciy dégg. Waaye li koy waral la ci ëpp yéex a sëy da koy waral, te yéex a sëy day waral organe yu bañ, te yéex a sëy day waral léeg-léeg am doom jafe, opération am caag yu deme nikk yooyu. Waaye daal dama bëgg wax fi rek ne sunu borom nee na wallaa'i ya'isna minal mahiid min nisaa'ikum, jigéen ji ménopause su ngeen amee sikki sàkka idda ji nu muy doon, mu ne déglu leen ma, fa iddatuhunna thalathatu ashhur, 3 weer. Lu tax? Moom daa màgge ba gisul ay réglam. Waaw, Yàlla tere ba nogay bu ko jëkkër ja fase. Waaw, Yàlla tere nogay bu ko jëkkër ja fase actuellement nii moom ay weer lay compter. Waaw, xaw nag fase nañ ko déet, waaye bu ñu ko fase woon noonu lay def. Nee na wallaahi lam yaxidna, jigéen ñi nga xam ne it moom tàmbalee gut a gis règle,